Faatee ak léegi, moom ak ki nga xamante ni moo di Wally. Boobaak léegi nag ay bokkam di jooy li nga xamante ni moo di justice pour ñi nga xamante ni moo di seeni ay doom yi nga xam ne moom lañ daal di faat. Ñu ngi taxawaat ak kenn koo xamante ni famille la wala sax mbokk la ci ki nga xamante ni moo di Aziz Dabala. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu xuus ñëw ci waxtaan bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Ndeye Mama. Aziz sama xarit la. Waaw, sama xarit la, sama rakk la.
D'accord. Tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moo di seen wooteeg tey jii?
Waaw, sunu woote tey jii, danoo woote pour yoon def liggéeyam. Woote man fi mu toll nii ñi ngi laaj, woo nan yoon, woo yoon ba fi mu toll nii ñu ngi ci 3 mois. Léegi man kenn laa bëgg ñu jàkkaarloog moom, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko laa bëgg ñu jàkkaarlool, ndax xanaa gisul lii wala yëgul lii, ndax lii dafa metti. Barki démb boo njaay la am ñu ànd ak moom caravane, ñu gaañ leen, gaañ, waxuma rey de, gaañ leen, ñii ñu lelli seen loxo, ñii ñu gaañ leen daal, utal leen mandarga. Yàggul, fanaanul, ñu jàpp ñëpp, 80 personnes, 80, waxuma la sept personnes, waxuñu huit, ndax ñi rey huit lan, huit personnes lan wax, lan wax daal, lan waxagum, lanu jàppagum daal. Waaye fi mu toll nii, barki démb boo njaay ñu jàpp huit personnes, jàllale leen barki démb, ñu lépp leer, ñu taxaw ci télé bi wax ne jàpp nañ temps, jàllale nañ temps, bàyyi nañ temps. Kon loolu la ñu soxla ci Ousmane Sonko, ndax dafa ne jub, jubal, jubbanti. Man waxatuma ci keneen, Ousmane Sonko laa bëgg jàkkaarloog moom, justice am mu jàkkaarloo ak ñun, ndax ñun ñi ay njabootam lañu. Ni ñu nekkee njaboot, li mu nekkee njabootu ñanu jàpp barki démb, noonu la ñu nekkee njabootam tey. Kon na wax ci lii, ndax dafa metti. Xale bu tuuti la ñu rey, ay xale yu ndaw la ñu rey, yu nekkoon ci yoon di liggéey seen liggéey, di jàppale seeni ndey, di jàppale seeni baay. Nin la yaakaaree ci réew mi, noonu la ko ndeyam yaakaaree woon ci biir këram. Kon nag tey jii lii ñu soxla mooy Ousmane Sonko mu jóg, ndax yàgg naa jóg ci ay ndax ay njabootam, ndax dafa ne xale yi moom ci loxoom la ko teg, léppam ci léppam, ndax ñu xale yi ñoo ko fal, jeunesse bi ñoo ko fal. Te Aziz, jour bi nu rayee doomu jàmbur bi, dafa ni li fi xew nii, xam naa ni xale bi ki ko rey léegi mu léegi ñu jàpp ko, ndax ki toog ci réew mi muy Jomaay ak Sonko, jub, jubal, jubbanti la woote. Waaye moom ba tey daraam jubbanteegul, ndax nee na sax sunu avocat sax nee na moom gisul, gisagul dossier bi. Kon dafa war a leer, liy jot jot na.
D'accord, mais ci dossier boo xamante ni seen avocat gisagu ko, ñu jot see bàyyi kenn muy Nabou Leye, jamono yi naka ngeen koy dundee? Kon ci bu fekkente ne jot nañ ci bàyyi kenn, xamu leen lan lañ ko jàppee woon, xamewu leen ko aussi lan lañ ko bàyyee.
Nabou Leye, ki ko jàpp mooy yoon, ki ko bàyyiwaat mooy yoon. Moo tax man ma ni waxatuma ci man waxu justice, waxuma waxam, ndax moo jàpp war nañu ne kii ci la bokk, jël ko tëj ko 3 mois. Kon bu ko setalee tey, moom na ko setal, waaye ñun suñ ko setal, mënuñu koo setal, ndax taxawul ci fële tribunal wax ñu setal ko. Foofu lay setee. Yàq na sunu diggante ak Nabou Leye. Justice yàq na sunu diggante ak Nabou Leye, ndax sunu xarit la, sunu doomu ndey la, dañoo ànd defandoo lu ne, duggandoo fu ne. Kon nag justice moo yàq sunu diggante ak Nabou Leye. Sunu xarit la, yéene wuñ ko kaso, yéene wuñ ko lu ñaaw, deram set setul, deram takk na, takkal nan gor. Kon nag tey bu ko setalee, ñun duñ ko setal, ñun setaluñ ko. Bu justice taxawul jëlaat Nabou Leye yóbbu ko, ñëw taxawal ko ci baar bi, mu taxaw ne lii ak lii ak lii lan ma setalee, ñun dinañ ko setal. Waaye kam ko loolu amul, coppet yóbbu la. Kon nag ñun duñ ko mës a setal. Kon nag na justice def liggéeyam.
Kon daal yéen ci li ngeen nekkoon yéen a ngi ci ba tey jàpp?
Ba tey, tey la Waalo gën a ay, tey la Waalo gën a ay, tey la gën a métti, tey la ñu gën a am lu nu naqari, ndax doomu jàmbur la ñu rey.
D'accord.
Déglu ma rek te nag, est-ce que ki ngeen naan déglu ma mën na toog di xaar? Parce que deele dafa metti ak anam bi mu demee. Moo tax ñun duñu tàyyi di jooy, di dox, di wax pour bëgg njiitu réew mi déglu ñu. Xëy na Yàlla mën na def mu déglu lii ñuy wax, Pour ñu dimbali ñu, ñu xamal ñu ñi rey, lan moo tax ñu rey ki nga xamante ne mooy Aziz ak Boubacar Gano. Voilà.
Yéen daal li ngeen di ragal mooy que ne dossier bi mujjee ci dossier yi nga xamante ne jotoon na fi jaar, maanaam ñu bañ a mujj fenn.
Voilà, moom la ñuy, parce que xam nga tey jii nii am na loo xam ni bu dee commencé tey sa xel rek mun naa dem ba doon dëgg. Parce que ku ne xam na ni Sénégal mis na fi gis genre affaire yi, mais après day nul. Waaw, Aziz moom soxlawul ay avocat, soxlawul juge, soxlawul ay millions, ay ñaan la soxla, mais ñun ñoo bëgg a xam loolu quoi. Voilà.
Ci loolu nag ñu gis na nag ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye, moom bokkoon ci li nga xam ne nag mu ñëwee supposé coupable, moom nag bi ñu ko bàyyee, gis nañ ne nag génn ngeen def conférence de presse. Tey jii tamit ngeen génnaat defaat conférence de presse. Ana lan moo waral? Parce que dañ soit da ngeen am yenn information yoo xam ne da koy impliqué wala am leen loo xam ne da koy setal.
Non, Nabou yéenewuñ kenn kaso, dugaluñ ko yóbbu ko mandat dépôt. Enquête moo ko topp ba taqal ko yóbbu ko mandat dépôt. Kon na wax ak waa mandat ñi ko yóbbu woon foofu. Ñun yéenewuñu kenn kaso, mais bu ci bokkee Yàlla nañ ko tëj ba dama caabi ji, bu ci bokkul Yàlla nañ ko libéré mu dem dellu ci ay mbokkam, yoon bañ ko toppee dara. Waaye bu ci bokkee Yàlla nañ ko tëj. Loolu leer na quoi foofu.
Est-ce que yéen ñi nga xam ne nag yéen yéenay jege ñaale Aziz, bi ñu jàppee li nga xam ne moom mooy Nabou, informé nañ leen, wax leen que ne jàpp nañ Nabou parce que lii ak lii moo tax ñu jàpp ko? Te yi tamit bi ñu ko bàyyi, est-ce que wax ñëwaat nañ ci yéen, wax leen que ne lii ak léegi moo tax ñu bàyyi ko?
Loolu nag nga wax mooy question bi ma gën a neex, parce que loolu noonu moom la ñu bëgg a xam, parce que bi ñu ko jàppee yóbbu ko mandat dépôt, ñun ñëpp sénégalais yëpp yëg nañ ko. Kon bu ñu koy may liberté, war nañu wax lan moo waral ñu jox ko liberté, lan moo ne ci PV yi, parce que kumpa dafa metti. Double meurtre la ñu demee ci anam bu metti, sénégalais yëpp di ko jooy, yaay Aziz du tay di jooy doomam, moo waral lii, voilà.
Kon boobu Nabou génne ak léegi yéen xam leen exactement lan moo nekk ci PV bi?
Non, buñ ko xamoon kay dañuy tëdd nelaw, mais xamuñu ko, te kumpa toll na ni kër gi dafa rëy, looloo waral loolu, voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Merci. Ndeye Mama mën ngeen ko jël avant muy kii mooy Ndeye Mama set.